Dafa am lu nu fu ñu jógee ak lu nu gëm doon ne ko sunu ay maam, sunu ay papa. Góor bu la takkee, na góor ba daw wuti ji dépense, na la góor dëkkal, na la góor ànd si kër gi. Seen heure tëdd bu jotee, na góor gi tëdd ak yow ba mu mot. Heure jox lekk bu jotee, mu jox la lekk ba nga suur. Heure xool sa sécurité bu jotee, mu xool sa sécurité ba mu suur. Góor a ngi def loolu yépp. Waaye bëgg ngeen góor bu dem liggéey sax, góor boobu di yëkkati téléphone am naan: "Allo bébé, comment tu vas? Comment tu as passé ta journée? Ça a été? Et la chaleur et là-bas, il pleut ou pas?" Il saa waay, yow nit ñi, loolu ngeen tuddee affection yéen. Xale bu jigéen bi nee na dafa ëmb. Waaw, góor bu amul affection jigéen dina ko ëmbal? Góor bu amul affection jigéen dina ko ëmbal? Góor bu amuloon affection jigéen dina dem ba takk jigéen boobu? C'est-à-dire yi ngeen bëgg jël tey di ko roy ci tubaab yi, di ko seetaan seen film yi, yooyu moo war a dakk. Génération bu bees bi, bu leen ñu sonal. Sunu yaay yi dañ doon sëy 1000 ans, kenn mësu leen dégg ñu ñëw ci réseaux sociaux naan sama sëy bi day tas wala damay xaru ndax awma affection. Boobu sunu papa yi dañuy dem sa tool ya, nekk di béy, di béy, di béy, di sonn. Sunu yaayee jël karaafu ndox def ci glace, jël saret dem fekk àllaaji foofu, jox ko ndox bi, jox ko añ bi. Àllaaji lekk ba suur, sunu yaay yenn waat ceeb bi, bool bi, delloo ca kër ga. Àllaaji nekkaat ci ba ñaq. Bu àllaaji ñibbisee kër ga, lu muy andi mooy ceeb ak gerte pour femme bi togg. Yéen nag, théâtre yi ngeen di seetaan tey, film novelas yi ngeen di seetaan tey, ngeen di jékki-jékki naan: "Way, il faut donner de l'affection." C'est quoi l'affection? Góor bi dafa war di ñëw di tëdd sa fii, di la njegenaayu, minute bu ne dafa la war a kottu, minute bu ne da ngeen war a ànd plage, minute bu ne da ngeen war a dem doxantu, defi ay shopping. Amuñu jot yooyu. Loolu du sëy. Am na ñoo xam ne dañuy naan ma maag sama jëkkër du ñu def shopping. Est-ce que loolu dafa bokk sëy? Jëkkër bu yëkkatee 50 000 wala 100 000 ne demal jënd sa yére, loolu gënul nga ànd ak sa jëkkër naan da ngeen di jënd ay yére? Amul jot, amul jot. Te jigéen ñu bari dañuy kaas loolu: man sama jëkkër du ànd ak man Sandaga pour jënd yére. Mais jox na la milliard pour bi nga jënd jee Sandaga, lu sa yoon ci di ngeen war a ànd Sandaga mu jënd yére? Amul temps bi. Yow yaa am temps bi dem Sandaga def fa 4 heures de temps pour naan robe bi xejuma, papa, est-ce que bii jàpp na ma, chaîne bi, papa, mu defar la seetu bi di la. Hey, temps boobu ñun amuñu ko. Man boog awma ko, te bëri naa ay góor yi mel noonu. Jigéen bu fi am jëkkër, tàmm ne kii mooy sama jëkkër, bëgg nga sa jëkkër mu bëgg la, kenn waru leen dégg. Yéen a ngi tëdd ci kaw lal ba, mu ngi lay jox boppam. Bu xëyee mu ngi lay jox dépense, bu xëyee mu ngi góorgóorlu ji wuti dépense. Bu ñëwaatee, y a trop de choses yu nekk dans sa tête. Góor bu ne, rawatina jamono ji, àdduna la yenu àdduna. Jigéen ñu bari yenuñu àdduna, góor a yenu àdduna. Góor day xëy jóge Kër Masaar dem ba Sandaga, téye ab tiset, tiset yaa ngi, tiset yaa ngi, tiset yaa ngi jaay. Naaj bi sonn ko lool, mu jékki-jékki jaaxle, jommi, toog nii, jékki-jékki toog ci banc bi. Yow jigéen, jamono jooju yaa ngi tëdd kër ga di seetaan télé. Alaaji bi boobu lu ko sonal rek mooy lu mu fayee kër gi, lu mu joxee dépense. Kooku ñibbisi, nga war ko wutal ndox mu egg, nga ne ko: "Papa, sangu jël." Mu sangu, nga war ko: "Papa, añ bee ngi ni, lekkal." Mu waree pëb, nga ne ko: "Papa, masa coono, sa yaram fuy métti?" Nga wuti ji karité ak yooyu, karité ko. Doo ko def. Da ngay bëgg papa boobu ñëw toog ci taal bi, nga seetaan télé, yokk volume télé bi, naan: "Fais-moi bisou, fais." Papa boobu sonn na toute une journée, nga bëgg mu ñëwaat toogaat ci télé bi, amul jot bi, tey tëddi. Loolu ngeen tuddee affection. Adaas bi man dama ko xam bu baax. France fii la nekk di bëgg dundu histoire France ak i tubaab. Ay jamono balaa muy am jëkkëram bii, woo na ma fii ne dafa bëgg xaru, mu ngi may seetaan, du ma ko fenal. Barki démb ñu ngi wax si nag, am naa numéro téléphone am, dañuy wax ba dee. Ba muy toog mujj bi ba passé ba may woo, il était presque 2 heures du matin laa jël jëkkër ji, daf ma woo di wax ak man. Balaa muy am jëkkër ji, toog na woo ma, man maa ko doon soulager, ne ko bul def loolu. Muy jooy, addunaam yëpp daf ko jooy, naan dañ ma liggéey, dañ ma lii, dañ ma laa. Boobu commencé di yëngu. Laaj leen ko. Allez, au revoir, bonne soirée, merci, à demain inchallah. Laaj leen ko, duma ko fenal de. Barki démb daf ma bind sinap di ma naan: "Yow nga yàq ma, xas ma ba ma ràpp." Ma ne ko: "Yow xam nga ni xasuma la, mais waroo woon dem Ay live di fa wax, mu ne non, daam lu nekkoon sama xol. Ma ne bu amee lu nekk sa xol, am nga say sœur, am nga say frère. Man mi mënoon nga ma woo ma waxtaan ak yow, mais pas nga yëg ci ay live di kii nit ñi di la xamal. Ñi la xamal léegi luñ la fajal, lan lañ la fajal lu dul sa tur bee ngi fees dell si TikTok bi? Ñooñu ngay wax ñoo la ëpp problème fop. Danga leen mës a gis ñu ñëw naan seen jëkkër yi amuñu affection. Ku la wax yow li nga dund si bonheur sax, ñoom dund nañ ko bonheur. Lii laa ko wax, mu may dégg. Lii laa ko wax, mu may dégg. Ma ne ko ginnaaw ba nga toogee nga yëg si live naan aw ma affection, léegi gis live yu ñu géegoon, est-ce que ñooñu andil nañ la affection bi? Kooku di toog di def live boobu, est-ce que wax na la jëkkëram, est-ce que mu ngi koy jox affection ou pas? Da nga xam xamoo, mais daf ko toogaale toog. Kañ ngeen dem fulla? Lii laa ko wax, mu ngi may dégg. Ma ne ko yaa ngi tax ñu ngi xas sa jëkkër gi, te yow yaa bàyyi adduna bi yëpp nga ñëw nga taamu ko. Ñu ngi saaga ndeyam, ñu ngi koy xas ndax yow. Ça fait pas. Mu ne woy, je suis désolé, ça m'a fait mal, patati patata. Ma ne ko non, tout sauf réseaux sociaux. Alas xam na ne on parle téléphone depuis des années et des années. Dañuy gisee Paris, gis nañ Champs-Élysées, gis nañ lépp, xam na ma bu baax. Mais bu ñu jékki-jékki jigéen jóge fale rek di victimiser wu, dëkk bi yëpp bëgg jàpp góor bi. May gis am na commentaire, ay xale jigéen sax dañuy dem ci compte xale bu góor bi di audio di ko saaga: yaay torox, yaa nangamtaan sa ndey, yaa nangamtaan sa ndey. Pour quelle raison? Fu ngeen ko teg? Booy yu dof yi bari nekk ci TikTok bi, dañuy dem ci compte xale bu góor bi di ko saaga. Histoire bi au profond, est-ce que xale bu góor bi ubbi na gémmiñam wax leen lu mu bëgg ta wax? Xale bu góor bi am na loo xam ne bu ko waxoon, barki alxuraanul karim, adaas waxuma la xaru, day rey boppam 10 000 fois. Billahi wallahi wa taalaay. Du lépp la ñuy wax, du lépp la ñuy wax. Seytaane yi jékki-jékki di bëgg dal ku góor ki. Ku góor ki dafa ànd ak ngorom rek di kii. Mais bés bu góor gi décidé woon toog ne man de sama jabar ba mu koy jël nii nii nii, am sulu bu dugg su bëri, yéen ñëpp di ngeen xam ne góor sutura la ak bari sutura, te mu ngi ci toog. Laaj leen ko. Il faut qu'on arrête quand même. Du question jigéen jékki jëli fere rek naan way comme jigéen la dafa sensible, nañu dal ci kaw góor ki. Non, on est tous des êtres humains, ñun ñëpp yem. Bu ñu jël doomu aadama di ko gënale beneen doomu aadama. Jigéen la, dëgg la, yërëm dëgg la, waaye góor it nañu yërëm, góor it nañu yërëm. Du question rek jigéen lañu war a yërëm. Pour quelle raison góor waruñu ko yërëm? Boo toogee yenn jigéen naan man je suis féministe. C'est quoi féministe? Ñaata góor lañ fi jàpp di dóor? Barki Dembo Njaay, tribunal bu Dakar ñu ngi àtte jigéen bu sotti woon dëwlin rey jëkkër ji. Avec ça on te parle de féministe. Ñaata jigéen ñooy def dégâts ci biir dëkk bi? On te parle de féministe. Yërëm leen góor ñi, nekkuñu ci réseau siggil jigéen sëggal góor. Non, bu góor tooñee dañuy taxaw ne góor yaa tooñ, ñu conseillé ko. Bu jigéen tooñee ñu ñëw taxaw ne yaa tooñ. Mais am na ñoo xamante ni bu jigéen tooñee du ñu gis tooñu jigéen, dañu ne comme jigéen la, man jigéen laa, dañ koy faral. Warul demee noonu. Ñun ñëpp dañoo jur doom yi jigéen, am ay soxna, am ay sœur, am ay yaay. Kon respect envers jigéen war nañu lool, mais jigéen it respect envers les góor war na leen, parce que papa moo leen jur. Sans góor du ngeen judd bay nekk jigéen. Il faut ngeen xam ko. Jigéen day taxaw man góor, góor, góor. Hey, góor moo tax yow nga judd. Nekk leen nit, respecter les góor. Ñun duñu taxaw fii di jàppale góor bu yàq jigéen, xar jigéen, jam jigéen, ainsi de suite. Non, mais jigéen it war na xam boppam. Am na loo xam ne bu xewee sa diggante ak sa borom kër, yaa gisoon xale bu góor bi ba bugg ko, ay affection du problème. Man mën naa jékki-jékki gis jigéen ñëw sur réseaux sociaux ne man sama jëkkër daf may dóor ay kurpañ. Ñu ne ko kooku ku bon la, ko xaraam la, jigéen waru ko di dóor ay kurpañ. Waaye awma affection yu ñàkk fayda yooyu. Ñun dañoo nekk ay tubaab wala ay américain. Luy affection? Boo laajoon sunu papa ak sunu yaay, dañ lay wax affection. Dañoo xam yooyu. Ngeen bëgg jël roy ci biti bi ba ko gëmloo sunu culture. Xale jigéen yi bari seen sëy tas na parce que dinañ commencé di tas seen sëy naan awma affection. Luy affection? Lan mooy affection? Soo doon jox ko affection bi, jox ko affection bi, du ngeen ñu may jàmm. Fii jigéen bu fi góor joxul affection si yow la. Sa góor bu liggéey jee ba wàcc, nga ñëw jël ndox dugal ko ci wanag bi, muy sangu, nga ñëw sax bombal ko. Góor googu du la jox affection. Bu ñëwee muy añ, mu toog sa wetam, nga koy def loxo, nga koy daggal carotte ak ñambi, loolu du affection. Heure tëdd bu jotee mu ñëw summi la, nga tëdd ak moom, loolu du affection. Lan ngeen bëggati?
Mu liggéey ba sonn, mu ñëw toog ci salon bi, teg ay tànkam sa tàll, di la woqal bopp bi, ngay nekk di seetaan ay série. Góor ñi dañoo am jot yooyu, dañoo sonn. Bu góor yëpp mën a seetaan ay série, te jigéen ñi koo ci wax série la def ci bopp ba. Góor xëy fajar, liggéey dang-dangi ba ngoon, ñëw nga bëgg ko proposer faw mu toog ci salon bi, taal télé bi, bëgg nay jël loxoom di ko teg sa doq bi, di ko kii, di ko kii, ngay seetaan sa film, di concentré wu ci film bi, di bëgg. Moom jamono jooju mu ngi gëmmantu, jamono jooju mu ngi xool nu mu amee kër, nu mu fay école doomam, bopp bi mu ngi tëju. Parfois il faut comprendre les góor. Ñun nekkuñu fii tamit vraiment di seetaan ay série yoo xamante ni man laajal sama jabar, série Sénégal yi ak série américain ak série musuma ko seetaan ci kaw suuf, aw ma sax jot bi. Théâtre ba mu ko gëjee seetaan jamonoy saa neex mille 2000, 2004, 2005, boobu laa gëjee toog di seetaan théâtre. Théâtre yi ñuy wone si YouTube beeg, aw ma benn série Babel ak série Mamadou ak série Pathé, 2 secondes mënuma ko def. Barke yonent bi ba tey ji, billahi, sama waa kër xam nañ loolu. Loolu da ngay focus loolu. Am na ñoo xam ne amuñ jot boobu toog série yoo xamante ni c'est pas réel, loo xamante ni boo ko seetaanee, man les séries là, je sais pas lu si nit di gagner. Amul luñ lay jàngal sa culture. Xuloo jëkkër ak jabar yu bari foofu lay doore ci série yi. Jabar yu bari bu ñu xeebee seen jëkkër, ci série yooyu lay commencer, parce que dañuy won ne série yi da nga war a vivre heureux, da nga war a am kër gu rafet, da nga war a am oto bu rafet, da nga war a am ay or, da nga war a am ay diamant, da nga war a am 4x4. Yooyu la ñuy gëmloo nit ñi. Xale jigéen ñu bari dañuy xeeb seen jëkkër, daa di dem si ay nit yu am alal di leen di tëddee, bàyyi seen jëkkër boo xam ne 30 000 lay am weer, 40 000, parce que dañuy jékki-jékki ne xale bu jigéen bee lu muy am gënuma. Loolu lañ leen di gëmloo si série yi. Loolu lañ leen di gëmloo si série yi. Série yi da ngay jékki-jékki xale bu jow sonné teng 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 teng: "Allo ma bibiche, assieds-toi, jëlal, prenez place." Dem ubbi frigo: "Serve-toi, servez-vous. Et ma cocotte, ma cocotte, ça va la chaleur, ma cocotte?" Waaye yow sa kër gi nii, ah alaaji dama ko jëndal kër gi daal, dama xëcc nopp alaaji. Alaaji ma ne ko andi caabi oto. Alaaji dem xoola jëndal ma oto bi jar 100 millions. Yooyu la ñuy wax seen sëri. Alaaji ba mu jógee foofu mu ne ma dafa bëgg takk xale bi. Ma ne ko boo takkee xale bi dama lay rey, rey sa papa, rey sa yaay, eh ma rey ndeyam. Yooyu la ñuy wax si sëri yi. Billaahi non, waaw, bu takkee rek reyal ndeyam. Si noonu la xale jigéen ñi bari di seetaan yooyu, yaakaar ni seen jëkkër bu naree takk keneen dañu war a mer, dañu war a siisu. Fii jëkkër bu bëgg a takk jabar day takki. Xanaa nga nekk ab góor bu yambar. Yàlla sunu borom moo la ne boo bëggee am ñeent nga mën ko def ko. Mais yambar yi bari tey mënuñu takk ñaar parce que ragal nañ seen jabar ndax sër yi ñu seetaan. Yàlla ne la boo mënee takkal, yow ngay xool sa jabar. Bu ma bëggee takk damay ñëw ne la soxna si dama war a am ñaari jabar, ñaareel. Dama la koy yëgal, dama la tàggu, maa la takk, dinaa la yëgal ne dama war a takk ñaareel. Non non, man dooma takk ñaareel, man duma wujje. Nga ne ah wujje woo, xeexuma, xulooma, soxna si man damay takk. Man boo takkee duma la sëyal. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, mais man damay takk. Yàllaa la ko sant. Yambar yi bari toog fii ma ne la xoola, il préfère dem am 30 000 gel ka takk ñaari jabar, ñett jabar, ñeent jabar. Doo ko bàyyi kon mu takk. Naan man dama fiir, man dama fiix, man duma bokkoo góor. Jigéen boo ci dégg ne duma bokkoo góor, jamono ba muy góor di ko doxaan am na 15 far. Duma bokkoo góor, man duma partager góor. Loolu xam nga koñ la koy wax? Bu demee ba ñu takk ko mu ne man duma partager góor. Mais ba muy nekk étudiante wala di nekk collège wala feneen, am na 30 góor. Bii mu bind Ali, bee mu bind Mamadou, bee mu bind le fou, le con, le théâtre kat, le vendeur de string. Bu ne tur bu ne lañ koy wutal góor yi. Nga partager sa àdduna yëpp ay góor, ñëw takk la nga ne duma bokk góor. Da ngeen di fontu rek. Góor gu fi bëgg takk jabar ngay ñàkk fayda di dem di signer ay benn jabar ak yi kenn xamut, loolu yow la. Mais góor yàlla dëgg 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 yi ñoom hésité wuñ, ñoom xaaruñu sax, parce que dañuy dégg kàddu borom bi. Da nga koy mën, day fekk nga mën ko. Bu ngeen ci meree yéen a xam. Sunu papa ak sunu yaay ba ñuy sëy, sunu papa yi dañ doon am ñeent jabar, sunu yaay yépp doon juboo, bokk benn kër ci ay néegu ñax ak ay néegu baraak. Bu heure añ jotee ñépp toogandoo, doo xam kii mooy yaayu kii, doo xam kii mooy tàntaay kii.
Mais jamono ji tey bu ñu toogee nga naan man du ma bokk ak moom, du ma kiiw ak moom, man non non non, boo naree takk ku dëkk Dakar, déedéet, man may ma sama baat. Demal, demal, demal. Boo bëggee sa jëkkër, sa jëkkër takk la fu mu la war a takkee, di la defaral lu mu mën. Jour ñëw mu am envie takk ñaareel, ne ko ah macha Allah, wàcc nga ak man de. Comme sunu borom bi ñu bind ñun ñëpp moo ne yow góor am nga droit am ñeent jabar. Bi ma sëy sëy si kër ga léegi, sama lal mot na, sama dépense mot na, lu ma soxla yaa ngi ma koy defal. Am nga am takk ñaari jabar, yàlla na Yàlla ubbil la sa wërsëg ba nga mën ñu téye man ak sama wujj boobu. C'est tout. Nga ñaanal ko sa jëkkër mu takki. Barke Rasulaay, jigéen ñu baax yëpp noonu la ñuy defal seen jëkkër. Waaye doo ko fi takkee, boo ko naree takk ma rey ndeyam, ma xaru, ma lii ma hey. Da ngeen di font rek, da ngeen di font rek. Góor Yàlla dëgg yi ñu ngi si suuf di applaudir, di bég. Ba ñuy takki tàggoonu kenn, dañuy ñëw yëgal sama classe gi. Du ñàkk fayda, du dara, du manque respect sunu jabar, mais Yàlla moo ñu ne boo bëggee takk takkal, danga koy yëgal sa soxna. Soxna si naam, dañ may may soxna wala gis naa soxna damay takk. Soxna si nekk ku baax, ah yàlla na Yàlla ubbil leen, yàlla na Yàlla jubóole leen comme nun ñu jubóole. C'est tout. Waaye man boo naree takk damay fay, damay dem sama kër yaay. Waaw, man duma fi xaar deuxième femme, man duma koy wujje. Fekk yow kooku naan duma wujjee, yaayam quatrième femme la woon. Man duma wujje, fekk yaayam quatrième femme la woon. Da ngeen di fontu rek. Da ngay gis jigéen naan man duma wujjee yaayam. Yow da nga gën sa yaay bi nekk quatrième femme. Yow foo toj, koo doon, loo am, noo mel? Non, yenn yi reewandel ak yebaate. Sa yaay wujje am nekk troisième femme ou quatrième ou deuxième, yow nga juddu nekk sa yaay. Mais laaj leen Sénégal, loolu fa am. Da ngay gis ñoo xam ne ñu si bëri doomu ñaareel lañu wala doomu ñetteel, naan man kenn man yow da nga gën sa yaay. Foo toj? Ndax sa taar bi nga am, boote bi ngay fuy, góor leen di koy nanguli la. Mais réel dëgg yi, bañ bëggee takk ñaareel, takk nañ ñaareel, takk nañ ñetteel, te mu ngi fa fees dell Sénégal. Bu dee mën nga ko nag, waxuñu nga takk ñaareel tamit nga bàyyi sa aawa ba, wala amoo sax loo joxee sa aawa ba lu mu ndekkee, nga naan yaa ngi takk ñaareel. Côté boobu tamit waxuma si góor yi yambar yooyu, loolu wax it waxuma ko. Boo demee bay takk ñaareel, nay fekk aawa bi dépense am day mot ci lal ba, ci kër ga, xaalis dépense. Waaye jékki-jékki yow sa aawa bi sax mënuloo ko benn daanu bu baax, nga ne yaa ngi takk ñaareel, loolu tamit yaa ngi andi problème. Loolu aussi c'est problème. Waaw, na fekk nga mën benn, ñaar, ñett ba tarxis ba di ñëw nga wuti leneen. Waaw, loolu it dëgg la. Waaw, bul dégg riiru takk ñaareel rek nga ne damay takk ñaareel. Déedéet, danga koy mën. Waaw, du des koy mat, des koy mën. Waaw, jabar des koy mën. Dinañ si ñëwaat léegi. Assiette, léegi sa son bi, wax ñu wéyal ma xool son bi, ñu xool bu neexee nga wax ñu fuñ koy mën a seetaane clip beeg yooyu, bu génnee promotion bi dal ñëwal.
Waa Kali, son bi mu ngi nekk YouTube. Après dinaa ko dugal, gars yi dem seeti ko YouTube. Mais cas bi ñu nekk ni laa bëgg a eggali nii ba pare, parce que xam nga lan la.
Ban cas tamit?
Entre góor ñi ak jigéen ñi di compétition, Kali.
Waxal.
Dañoo war a bàyyi lépp loo xam ne lu baax la wala lu neex la rek, ñu yaakaar ne ci tubaab yi lañ ko jëlee. Te ñun suñuy maam dañoo fonkoon jigéen, respecté jigéen. Lan moo tax góoru léegi mënuñu fonk jigéen? Lii di xar, di mala, di fas, di gëlëm, lépp lu munti doon dañuy soxla affection. Des fois nga gis fii nii xar buy am doom wala muus buy am doom, nga koy raay raayu neex bu mu matu normal. Foofu laay waxe. Gis nga nit ki, même bu fekkee li nga def sax semblant la, mais nit ki jéem a la naxanteeg moom, xolam bañ a tàng. Foofu laay waxee, affection bi mu ngi noonu.
Ok, mën nga ma wax lan mooy affection?
Kali, affection mooy que nit ki lu mu la jox delloo ko ko. Ñun ay jigéen lañu, dañoo naïf te dañoo gaaw a bëgg, te jigéen bu la miinee rek bëgg la. Mais nit ki bu ñëwee di am nu muy doxalee ak yow, da nga koy delloo. Mais góoru léegi ñoom ñoo weex bët, mën nañ am léegi lu baax suba, wala nit ki ñëw nee la dama laa
Man dama laa laaj, est-ce que mën nga ma wax lan mooy affection? Man fa laa toll.
Affection mooy nit ki ngay nekk ak moom, nga am yëg-yëg ci moom, lépp looy def nga ko koy wax, te tamit mbëggeel bi ngay woote ci moom nga won ko ko. Des fois nit dalay ne dama laa bëgg, mais mbëggeel bi du la ko won.
Da ngeen di fontu rek. Ñoom ñu topp affection, affection, affection. Ñoom ba léegi mënuñu wax la mooy affection. Affection mooy lan? Nga toog naan mooy mu bëgg la nga bëgg ko.
Mais kan moo la wax yow jigéen boo ma bëggee, man góor bëgguma la? Le fait que ñëw ma raayuma la, loolu signifie pas bëgguma la. Arrêtez. Bu ma la bëgguloon, du ma la dugal sama kër. Bu ma la bëgguloon, du ma daw di wuti dépense di la jox. Bu ma la bëgguloon, du ma ñëw di tëdd ak yow ba nga ëmb. Arrêtez. Li ngeen tuddee affection du affection. Yéen, affection mooy nit ki dafa war dem di jënd ji ay fleurs, oui papa chéri, di bind ay lettres, ay poèmes. Yéen yu ñàkk fayda yooyu ngeen tuddee affection. Génération bu bees bi, may leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm.
Affection mooy yërmande. Góor ñi ñoo amatul yërmande ci jigéen ñi.
Góor bu amul yërmande, ma ne la du la dëkkal si kër di la fayal weer. Hey, dama ni góor bu amul yërmande si jigéen sa xaj la lay sànni. Góor bu la dëkkal si kër weer mu fayal la 30 000, am na yërmande si yow.
Mais kal xarit sax dañ koy dëkkal.
Góor buy ñëw di tëdd ak yow, bëgg na la. Bu la bañoon, du tëdd ak yow. C'est-à-dire yéen a si boole lu bokkul. Mooy bëgg ngeen chaque samedi ngeen dem gelato. Góor ñi ñoo amul jotu ay gelato. Yéen jigéen ñi, lu bëri dafa nekkatul seen bopp yi. Góor yi dafa am projet yi nekk seen bopp yi, mooy sama doom bi école bu ubbee, nu ma koy inscrire école, ak kër gi sàngam weer bu deeweeg courant bi di ñëw, ak sama papa mu ngi dëkk ba, nu ma koy yónnee saaku ceeb, ak y a beaucoup de trucs dans nos têtes. Tandis que yéen ñu bëri si jigéen, y a rien dans vos têtes lu dul 19 heures série bi war na am, semaine prochaine Kumba Njaay day anniversaire, ñu ngi waajal xeme time soxna mbuub bi. Yéen loolu moo nekk seen bopp. Ñun boobu tonn problème moo nekk suñu bopp. Góor boo ubbi boppam tey, problème sur problème. Yéen a tal anniversaire, yéen a tal xeme time, yéen a tal naan da ngeen di dem gelato, yéen a tal naan da ngeen di sañse. Góor ñi talatuñ sax sañse. Lu nekk seen bopp moo bëri. Nan la ñuy joxee njaboot gi mu lekk? Nan la ñuy toppatoowee xale yi ba ñu nekk en sécurité? Nan la ñuy wutee dëkkuwaay bu baax? Nan la ñuy mën a fajee boo mu gàcce ba seen yaay bu ñu leen woon tey ne feebar la, muy yaay ku jabar ki wala yaay ku góor ki wala bàjjan, mu mën a yëkkati xaalis jëndal ordonnance? Loolu moo nekk boppu xale yi góor yi. Mais yéen jamono jooju seen bopp nekkul sama yaay bu jékki-jékkoon feebar ñu woo ma ordonnance. Seen bopp yi nekku ci. Seen bopp yi nekkul dëkk ba bu ñu ma woon rek ne sama maam feebar na, ma mën ko jëlee dëkk ba dugal ko hôpital. Seen bopp yi nekku si. Seen bopp yi, seen téléphone yi yépp, yéen a ngi bind naan anniversaire Kumba Njaay le 20 août, 31 kii Seynabou Faye day xeme time, invité nañ ma tànnabeer sàngam, yére yi ma war a jënd ji Perla Njaay moo ma ko war a ñaw, jaaro yi ma war a jënd yii la Viviane soloon keroog. Yéen loolu mooy seen calcul du matin au soir. Ñun danoo dépassé foofu. Yéen a tal moo tax ngeen di ñuy andi lay waxu affection. Dam la ne encore une fois, góor bu la bëggul du la takk. Góor bu la bëggul du ñëw di tëdd ak yow di am ak yow doom. Góor bu la bëggul du xëy suba teel di lijjanti 1000 francs di la ko jox dépense, du ko def. Góor bu sañoon tey tous les bonheurs du monde da koy jox jabaram. Mais parfois góor day am yéene mais du motale. Mais signifie pas amuñu affection. C'est ça notre problème. Yéen ñu war a comprendre. Tey sëy yi bu baaxee, yéen jigéen yéen a ko war a baaxal. Mooy parfois ngeen gis am na yoo xam ne ay boy de puy de la, ngeen bañ ñu si sonal quoi. Am na yoo xam ne ay boy de puy de la. Góor méttiwul, góor sonnul. Góor na xëy, soxnaam tegal ko ndékki, mu ndékki ba suur, mu dem. Bu heure wàcc jotee, bu fa fekkee añ, soxnaam tegal ko añ, tegal ko ataay. Mu ñun lu ñu laajte bariwul. Ngeen jàppale ñu ngir Yàlla ak yonent. Yenn détails yi, yenn ñàkk fayda, yenn yi ngeen tali, góor ñi taluñu ko. Góor ñu bari tey dof nañu ndax jigéen ñi. Góor ñu bari dañuy dox ci mbedd yi di waxtu ndax seen soxna, trahison yi leen di def yi. Un, deux, trois fois ngeen créé ay problèmes. C'est-à-dire yéen seen bopp yi moom balaxul, seen bopp yi jéggiwul frontière u Gambie. Jamono jooju góor ñi seen bopp yi jaar na Nicaragua ba dugg Amérique. Leer na. Afia, may leen ñu jàmm, ngeen dëgërataal sëy yi. Tey boo demee tribunal bu Dakar, ñu ne la chaque jour 400 sëy ñu ngi koy tas, wala chaque weer ñaata milliers lépp. Du ma ne la plupart jigéen ñi ñooy andi problème yi, barki yonent bi, parce que ñenn ñi dañuy bëgg këru famille bu seen jëkkër dëkk ak ñoom, ñu def la tout ba jëkkër ji jóge kër famille bu wutal leen appartement feneen. Amu ko, mënu ko. Bëgg nañu jékki-jékki naan gisoo Kumba Njaay lalam bii, bëgg naa bu mel noonu. Bëgg na ko mais mënugul. Bu ko xeeb. Xanaa gisoo diw nu muy defaral ay doomam, dooma defal noonu samay doom. Mënu ko, mu ngi jéem. Bu ko amoon da koy def lu raw loolu. Jàppale leen ñu ngir Yàlla. Xam nga ñan la góor ñi bëggut seeni jabar? Mooy góor yi ngay gis ñuy koppañ seen jabar ba seen bëti néew yi. Ñooñu moom bëgguñ seen jabar. Mais góor boo xamante ni bu xëyee fajar daw na jaay ji beñe, Daw na jaay dina café Touba, daw na jaay dina dang-dangi pour lu mu jox njabootam. Góor boobu jàppale ko, dimbali ko, nga nekk soutien wam. Mais jox ma rek, jox ma rek, jox ma rek, jox ma rek, jox la ba amatul nga ne amoo affection. Yéen moo yooyu ñun ñu ngi koy doog a dégg ay affection. Déggoo mu la sunu sëyu ndey yeeg sunu sëyu baay ya da doon am 90 ans, papa mooy suul yaay rek wala yaay suul papa. Te jamono jooju si ay néegu ñax la ñuy dëkk ak ay néegu baraak, fonde bi di dàqanteeg, mbaxal gi di dàqanteeg, cere gi di dàqante. Te sunu yaay yi musuñu am problème. Sunu papa yi dem takki beneen jigéen, sunu yaay nekk ak jigéen boobu ci kër gi, jubóog doom yeeg jubóog lépp. Yéen tey góor day dang-dangi ba dëkk leen ci ay appartement meublé, ngeen di continuer di sonal góor yooyu. Fóotu leen, yàqu leen, paase wu leen, ataaye wu leen. Tey jigéen ñu si bëri yu ñu takk si néegu sëy, pour ñu ataayal seen jëkkër yi problème la. Jigéen ñu bëri ñu takk si néegu sëy, pour ñu xëy defal ndekki jox seen alaaji problème la. Jigéen ñu bëri ñu takk si néegu sëy, pour ñu xëy dugg waañ problème la. Jànq bi la ñuy woo, alors ki ne defaralal Tafa ndekki bi, day ñëw xëy. Subhanallah. Allo Daba, andilal Tafa dàllami, dàllami ñuul yi, waaw, jottali ko dàllami, waaw. Moo tax Tafa après day mujj di tëdd ak kinne boobu, jànq bi si kër gi. Yow respecté woo Tafa. Yow boo bëggee am sa jëkkër, lu sa jëkkër di dund, jànq bee ko koy defaral. Jànq bi lal lal bi, jànq bi mooy tegalal Tafa li bi, jànq bi mooy wuti ji Tafa kuddu. Tafa bu sawijee sax, jànq bee ko nar a ñëw raxasal kiyam bi, anacondaam bi. C'est-à-dire sëyu leen. Du ñëpp nag, am na jigéenu génération tey bi fu maam yeeg nekkoon ak yaay ba léegi ñu ngi fa di yekkal seeni jëkkër, di tegal ndekki seeni jëkkër, di xaar ba seen jëkkër lekk ñu jox ko ne raxasul, ñu jël morso jox seen jëkkër fomp ñu dem. Mais yéen, au moment bu seen jëkkër di toog si néeg bi di ndékki wala ci salle bi, yéen a ngi toog si TikTok bi di seetaan. Amu leen temps bu ngeen jox seen jëkkër sax pour mu ndékki ba suur ngeen débarrassé. Jëkkër yi léegi ñooy ndékki di débarrassé. Ñu ngi may seetaan, ñaata jëkkër ay débarrassé ndékki ak añi? Est-ce que jëkkër war na débarrassé? Bu ñu waxee naan ay loxo loxo la, déedéet, respect foofu la commencé. Jëkkër bu dawee ba rey boppam wut dépense, rafet na yow nga ñëw toog, jëkkër ji yeewu, nga njëkk ko yeewu. Yow jigéen, dem jënd ji mburu, jënd ji café, defar beurre beeg yëpp teg. Bu alaaji yeewoo sangu ba pare, nga ñëw le temps muy sol yërëm, nga defal ko lépp mu toog, mu ñëw defal café mag yëpp. Mais am na ñu bari bu ñu génnee ca may gay la ñuy ndékki ji, pourtant seen jabar lañ bàyyi seen kër. Ñaata nit ñooy dem ndékki jee et Pa Diouf jaay ma pain thon, mère Ndiaye defal ma si ndambe, pourtant bàyyi nañ seen jabar yi si kër ga. Seen jabar yi ñoo amul temps defaral leen ndékki. Mais bu doon jabar gu baax nga, yeewu nga suba teel balaa sa jëkkër di yeewu, nga ñëw defaral ko café bi, defaral ko meew bi, defaral ko ndambe bi, defal ko lépp. Du gis loolu ci kër gi di dem ndékki jee si Kumba Njaay ci mbedd ba. Sérieux, dañ nekk say problème yu dul jeex, te problème yëpp la plupart yéen jigéen ñi la. Da ngeen bëgg ñëw tey nag, kenn ñemewut wax si yéen, parce que jamono moo toll foofu. Da ngeen jékki-jékki naan way émancipation de la femme, droit de la femme, pati pata. Ñun yéene wuñ leen toroxtaange, yéene wuñ leen musiba. Yéene suñuy yaay, yéene suñuy soxna, yéene suñuy doom, mais respecté leen ñu. Lor ngeen ñu, fatt ngeen ñu, teg ngeen seen tànk yi suñu diggi bopp yi. Amatul góor bu ñeme wax. Góor bu wax, yéen jigéen ñi ngeen génn da ngeen koy sot rëy làmmiñ. Seen wax rek la ñuy dégg, seen wax rek la ñuy dégg. Afiya may lañu jàmm tuuti. Fu may wax nii, am na góor yoo xam ne ñu ngi seen buntu kër yi toog, dañuy xaar ba seen jabar yi tëdd ñu mën a dugg ci biir tëdd, parce que bu ñu ñëwee wajajajaj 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 bu dul jeex. Barki Rasulaay, sonn nañu, jàppale leen ñu. Bu ñu bisalee jooy ñu jooy, jàppale leen, sonn nañu. Non, sonn tey. Ubbaatal sa micro, loo bëgg a wax? Man ngeen da ngeen ma jaaxal ca Yàlla.
Kali, xam naa ne lii nga wax de arrangé na xale yu góor yu bari, mais ñun xale yu jigéen xam nañ bu baax li ñu wax. Mais nag Yàlla baax na, peut-être yow ni nga mel ak ñeneen ñi nu ñu mel bokkul. Nangul ma rek.
Yàlla baax na. Léegi nañ jël Astu. Astu, loo bëgg doole si loolu? Astu, sonn nañu de. Astu, ah, moom it jigéen la, jigéen rek la ñuy faral. Astu day nelaw. Astu, waaw, Astu, loo bëgg wax yow nga ni?
Je suis fatiguée. Je vais descendre. Mais j'ai tout entendu. Mais on peut retenir, l'affection et l'attention, c'est différent.
Voilà, c'est tout. C'est tout ce que je voulais dire.
C'est quoi l'affection?
Bon, l'affection, c'est peut-être les petites intentions, les câlins, etc. L'attention, c'est tout ce que tu peux apporter au quotidien, quoi. Donc, c'est différent.
Dégg nga. Merci beaucoup. Mooy li ma la doon wax. Merci. Heureusement, yow tu m'as parlé c'est quoi affection. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Xaaral ma tëj sa micro kay. Sànq ba léegi damay laaj assiette lan mooy affection. Mu ne ngeen bàyyi ci xel. Déedéet. Affection mooy ñëw nga koy embrasser, ay di ko kottak, genre yooyu quoi. Te non, ay câlin non. Intention booboo baax nga bàyyi sa xel jabar, nga sa jabar nga bàyyi ko xel. Fu or baaxee demal jëndi, fu seen bu rafetee demal jëndi, fu lal bu rafetee demal jëndi, fu kër bu baaxee wutal ko, dëkkukaay wutal ko, yére bu rafet jëndal, sécurité am veyel. Góor ñi ñu ngi si. Mais affection, ay caresse fii ak ay foog nga ñëw fóon ma balaa may togg añ bi, foog nga biisu ma, yu ñàkk fayda yooyu. Loolu yéen a ko bëgg boole si ñun, waaye bu leen ñu may jàmm, waaye nekkuñ ci yooyu quoi. Ay tey la samedi, booy wàcc faaw nga dem ci jaaykatu fleur ba, nga def fleur, def ko ci enveloppe, rafetal ko, jaar gelato, jëndaale ay gâteau, dugal àndaale ay bougies yi ex yi de. Hey, amuñu jot boobu, amuñu temps boobu. Loolu moom duñu bàyyi sax mu jàll. Loolu moom duñu bàyyi sax mu jàll. Nit ñi toog naan jox ko affection, jox ko affection, jox ko affection. Affection yépp nee naa leen Adaas France fi la nekk. Booy dof yi ñoo nekk si yooyu. Je veux dire du chocolat. Allô, oui chérie, tu descends quelle heure? Tu passes à la boulangerie, tu m'achètes du chocolat. Oui, oui, ok, bisous chérie. Yooyu lañ bëgg. Nga gis kër gi: oui papa, tu m'as acheté du chocolat. Non, je t'avais pas dit ce genre de parfum. Ok, papa, est-ce que, allez papa, fais-moi câlin, merci. Je suis content. Hey, ñu amuñ jot yooyu.